نفى لخير الله في ndakaaru كل أسني جرح المكان. حلمني رحمن في السفينة بأنني الخديم في المدينة. براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي.
Asalaamaaleykum mbokki internet bu jàmm ji info point net, mbokk yi jàmm ji info point net, ni mu koy safoo di defee saa su ne, gis ngeen ci seen actualité 18 safar 1441. Mbokk yi, ba léegi rek di waajal màggalu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii nag nga xam ni ci diwaanu Ndindi, Ndindi Cheikh Mouhamadou Fadal. Buñ ko waxee xel yi ci bari day dem ci Sëriñ Abdul Karim Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Mbokk yi, mu mel ni tey gis ngeen ñu dugg def ak moom ziar waa jàmm ji info tam ànd ak ziar tamit wax leen la leen tax a jóg, mu ànd ci mbégte, waaye tamit ñaanal waa jàmm ji info point net, mboolem équipe nag, mboolem personnel bi yëpp, ñu daal di bég ci li nga xam ne recevoir ba mu ñu recevoir fii ci Ndindi Cheikh Mamadou Fadal ci palais bi. Mbokk yi, mu mel ni nag du ma ci sori balaa may joxe kàddu gi rek, daanaka moom muy kii ma leen di bëgg a présenté, yaakaar naa kenn du ko présenté ci kër gi, muy Sëriñ Massata Kane Touba, Sëriñ Massata Touba Kane, moom mi nga xam ne sama diggante maak moom sëriñ bi moo ko doxoon, muy fële ca diwaanu Ndakaaru ca Golf. Kon yaakaar naa ni balaa ñuy sori dañ koy daal di jox rek mu daal di nuyoo ci bërëb bu sell bi, ci gox bu sell bi di Ndindi Cheikh Mamadou Fadal. Sëñ Massata Touba Kane, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Muntaxa, noo ngi lay delloo nuyoo bu baax, di la ziar, waaye di ziar it mboolem ñi ñuy jàkkaar lool, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal bu baax, waaye di ziar bu baax tey ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba li mu am yéene liggéeyal maamam yëpp mu defe ko lu kawe njortam. Di ziar it sunu sang bu tedd bi di Cheikh Abdul Karim Mbacké, borom Makaarimal Axlaaq, moom it ñu koy ñaanal liggéey bi mu sumb di Makaarimal Axlaaq, sama borom dooleel ko, kàttanal ko, mu def ci lu kawe njortam te mu ànd gudd fan ak wér, ànd ko ak mbokki taalibe ak ñëpp. Barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf. Sëñ Massata, tey xëy na wax ci sëriñ bi du yomb, waaye da nga am loo xamante ni du ma ne tey la yàgg ngeen. Sa diggante ak sëñ Abdou Karim tey nii nga xamante ni tey ku dugg ci kër gi xam ne kër am na fi, jox nañ la kër bi war ci yow. Lan mooy sa diggante ak sëñ Abdou Karim? Fan la tàmbale?
Waaw, sëñ Abdou Karim moom wax ci moom dina yomb du yomb. La koy yombal nag mooy boo tàmbalee ci jikko ju rafet rek mën nga caa yam. Waaye li tax ma ne du yomb, boo ca duggee it loo ca sori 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 du jeex. Sama digg ak moom nag du lenn lu dul dimbali ma rek, ni mu dimbalee ñu bari, ndax nag nun ay jànkati xasaayit lan doon, ay ndaw amoon jaar-jaar, amoon fu nu nekkoon, daan yëngu ci xasaayit di góorgóorlu, waaye ñu demoon nag ba am ci ay ndog-ndog ak i gàllankoor yoo xam ni ca jamono yooyu jafe woon na lool, fa nu nekkoon nit génne nu fa wala ñu am ca ndimbal. Yàlla def ñu daje ca ak moom, mu jël nu taf nu ci boppam, ndax moom daa doon koo xam ni day fekk fu dara newut mu def fa dara, fekk fu dara ne mu yokk ko, fekk lu bari mu barkeel ko. Comme bi ñuy ñëw ci moom am na lu nu làmbool ci xasaayit, waaye nag yokk nañu ci bu baax, defaral nu ko bu baax, teg nu ci yoon. Lool yi nag mu yàgg lool boobu ba tey ñu nekk ci keppaaram, bëgg ko lool, gëm ko lool, di ko diglu it, fas yéene di ko liggéeyal saa su ne. Lool yi moo indi ba nii, moo indi sama digg ak yow, ndax ni nga ko junjee sànq yàgg na lool ñu xamante, te lépp dara waralu ko dul jëmmam ju tedd ji. Kon bu nu ñëwee ba fii, cër bi ma fi am moom nga fi am, moom la fi keneen am, ndax moom ñëpp a yem ci moom. La daloon sëñ Fallou rek ko dal, wala xadd karam naa bani aadama. Moom doomi aadama mu ngi ciy xool teral teraanga ji ko sama borom teral. Ba tax na fii moom ñëpp fi bokk yam, xanaa kay yàgg fi rek mooy wuuteleeg ak fii door a ñëw, waaye nag ñëpp nag benn wàccuwaay wi la leen ci jox. Loolu nag moom mooy lii rek, waaye daal lim nu defal moom ak buñ taxawoon fii di ko wax, xam naa ne daan fi yàgg lool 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 lool, mënuñu dul Mbàkke di ko ñaanal rek Sama borom guddal fanam te wéral cëram, ndax ku mel ni moom rek a fi war a yàgg, koo xam ne day dimbali jaam ñi di leen jàppale. Wallaay.
Sëñ Massata, duñu wax ak yow tuuti te dugguñu ci xasida yi nga xam ni képp ku la xam si la la xamee. Tey dañoo gisoon ca Golfa tey ba muy boole tey am na xasida goo xam ni yaa ngi ko doon yëkkati, te léegi sax si salle bi ba nga ko yëkkatee yaram yëpp a daw, ndax xel day delluwaat ca Ndakaaru. Ndax sëñ Abdul Karim am na jamono joo xam ni ba muy mujj di ziar di ko fekk si foofu di toog ci keppaar ci siège ba ak moom ci wet ba, mu taxaw naan mbooloo mi jotaay bi day dañ ko lu ñuy bëgg la, waaye nañ toog toll ci jamono joo xam ne dootul yomb. Te tey lii wane na ko ci salle bi ci suba ba léegi am na ñoo xam ne pour gis sëriñ Abdul Karim ñu ngi siyaar de, waaye mbooloo mi tabarkàlla ñoo takku. Tey mu mel ni tey am na xasida goo xam ne si la ñu xamante woon muy yaqini. Yaqini googu mu mel ni ba nga ñëwaatee ci salle bi xel yëpp day delluwaat démb. Sëñ Massata, dañ lay bàyyi nga barkeelu ci yaqini, soo ñëwee rek ñu tëjaat ko tuuti ci waxtaan rek. Xam naa ne jot bi bariwul ndax xam nañ dugg si beeg ak yi tey bëri na.
Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sallallahu ala abdil karim Muhammad.
Yaqini lal jannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara Ahmadu. Yaqini lal jannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara Ahmadu. Waqani al-asa wal mawta wal jahla sarmadan rasulun shafi'un fil baraya Muhammadu. Muhammadun al-mukhtar la khalqa misluhu li amdahihi qad uddu wal audu Ahmadu. Atani bi iznillahi jammat hibatu bashirun habibun wal aza qablu muhammadu. Laqad jawani fil barri sabqun bil wara ala kulli makhluqin bihi al-khalqu tasnidu. Madihi rasulallahi li qada matlabi wali laysa yanhu dahra washim mufannidu. Widadi li rabbi za shukurin ala nabi rasulan kariman misluhu laysa yuladu. Laqad mana man zanna al-muqaffa Muhammadan yuhaki walidan qad mada aw sayuladu. Dahani ila madhi shafi'i Muhammadan amani wa man lam yahwani fa huwa yutradu. Alimtu ladal abrari wal barri wal malam bi anna al muqaffa sayyidal khalqi mufradu. Iza ma madaxtu al Mustafa niltu fashatan akunu bihi busra liman dama yasjudu. Madaxtu البحر مزبدا ومن جوده علم وأمن وعسجد حيد سما سرى سير سرمدا برا مخجل الخب الذي ليس يسجد كريم سواجهته خاد للمنى ببشر وتأمين ومولاي أعبد سهام البدين الذي دينه الهدى وخاب الذي رب الورى ليس يعبد شكري لربي بامتداح محمدا عليه سلام الله ما دام يحمد شكري لربي بامتداح محمدا عليه السلام الله ما دام يحمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على عبد الكريم محمد barke xasida yi.
Jërëjëf sëriñ Masu, sëriñ Massata Touba Kane, tabarkàlla. Lan moo waral xasida gi nga xam ne muy préféré yaqini ci sëñ bi? Dañu gis ni saa soo taxawee rek dafa mel ni yaqini gi, tabarkàlla, da nga koy faral di yëkkati. Ndigal la gum la joxoon la wala xasida bi nga xam ne rek yaa ko bëggal sa bopp?
Waaw, naa ne nag ndigal la nu ci joxoon, ndax moom daa bëgg xasida gi ba noppi daa bëgg daaj bi, ndax jamono yi mu nekkee golf fële lanu woo ba nu ñëw. Sama benn mag bu ñuy wax Pape Kane la wax ne ko boo demee nga wol Massata te buy ñëw ngeen ànd. Bi mu ñëwee ànd ak man ñu toog, mu daal di ne sama mag bi lenn rek laa ko doon doyee, dama bëggoon mu ñëw fii di ma jàngal. Daal ne ñetti fan yu nekk wala ñeent ba ci yàgg mu ne teg, daal ne wala def ko ñeenti fan yu nekk wala juróom, daal ne bu koy def dina baax ci moom. Dama ma di ko defal nag ay at ba ni mu ñëwee fii Ndindi, waaye def googu rëccuwuñu ko, ndax wax dëgg Yàlla amee nañ ci lu baree baree bare, te it lu bare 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 ci loo xamante ne bi lu warta nekk ci nit la it gise nañ ci ne dañe na ci noonu, te lépp rek ak mbaaxam moo ko waral ak daaj bi nii.
Alhamdulilah.
Waaw.
Sëñ Massata, tabarkalla, xam naa waxtu bi daanaka dab nañu te yéen a ngi waajal li nga xam ne moo di 18 safar bi suba ak jàmm, incha Allah ñu fas yéene ko waajal fii ci Ndindi Cheikh Mamadou Fadal. Naka la sëñ Massata di waajalee li nga xam ne moo di bés bi, waaye tamit ak li nga xamante rek dëgg-dëgg lan ngay soññaat ñi nga xamante ne dëgg-dëgg ñooy jànkatu xasida yi, sa kàddu gi nga xam ne rek moom ngay fas yéene tàggatu?
Waaw, moom balaa dara sax nuy jéggalu baax ci njàng mi, ndax bis yu mel nii, bisu Sëñ Tuubaa bi, kenn ku ne xam na ni benn taalibe du am jot, kenn ku ne yaa ngi ca la nga war a ne. Nun nag Yàlla dañoo séddee xasaayit yi, ba tax na safar yi ñu génn ak tamit ñëw ji yëngu-yëngu yi nga fi fekk, yooyu yëpp boo ko dajalee da coono yi day xaw a bari. Waaye bis bi moom kenn ku ci nekk daanaka mën nga caa soññ sa bopp, ndax soññ sa bopp mënta weesu lu dul nekk ci li sëriñ bi bëgg ak moytu li mu tere. Ndax la sëñ Abdou Lahad waxoon ne murit bu nekk fa nga nekk Tuubaa la ci yow, loolu yi mooy mbir mi. Kenn koo xam ne ndegam fa nga nekk Tuubaa la ci yow nag, rawatina boo ñëwee nag fi nga xam ne nag mooy base bi, muy dëkk bi. Kon la la waroon fenn nu waxoon la ne la boo nekkee foofa lii ngay jël yóbbu foofa, ndegam lii nga jëloon yóbbu foofa sàkkantuma ak boo ñëwee fii. Kon loo doon def ci lu baax ak ci fànn gu mu mën a ne ci régler sa bopp ak defar sa jikko, defe naa fii la waree. Loolu yi nag la ñuy dénk suñu bopp, di ko dénk ñëpp. Jàngkat yi nag moom xanaa bàyyi leen ak sëñ Tuubaa rek ak di leen ñaanal rek sama borom dëbb leen kàttan ak xaalis bu bari, barkeb sëñ Abdou Karim Mbàkke, Yàlla na ko sama borom def. Yow nag noo ngi lay sant bu baax sëñ Muntaxa, yow dangaa doon sunu xarit, waaye nag ni nga doonee sunu xarit noonu nga doonee xaritu sëñ Abdou Karim, ndax loolu du tey, dafa yàgg. Te sëñ Abdou Karim am na lu mu la waxoon. Lii nag ab tàmbali la ci yow rek, May wax ñi seetaan nan la bàyyi xel bu baax, ndax waxuma mën li ngay def, macha Allah, waxuma loola sax, waaye li dajo ci yow ci ay jikko yu rafet ak vision bu sori, loolu ñu bari xëy na duñ ko xam, waaye man am na lu ma ci xam ci yow. Nit ku baax nga, nit ku tedd nga, di sunu xarit, di kenn ci nun. Noo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla dool la jàppal ak sa ñu tedd nii nga àndal ak mboolem ku koy seetaan rek. Yàlla na ñëpp am jàmm. Barke Sëñ Abdou Karim Mbàkke, réew mi Yàlla def fi jàmm. Barke xaside yi. Barke la.
Mbokk yi, kooku mooy Sëriñ Massata Touba Kane. Yaakaar naa kenn dootu ko rek ni ma ko xam naa tam léegi ci xaside yi nga xamante ni tabarkàlla, boo déggee xaraf yi ni mu koy jànge, nga xam ni du lu ñuy jàngantu, waaye la nga xam ni daaj ko sunu borom defal tawféex la ci daaj yi. Waaye itam gis ngeen ko jël léppam jox Sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Maxaarimal Axlaax. Mbokk yi itam ñu di ko santaat bu baax. Nee naa la Sëriñ Abdou Karim moo ñu boole ca golf. Kon loolee yàgg naa, yaakaar naa ni du tey ba tey ñu fekkat si ko fii ci palem gi ci Ndindi Cheikh Mamadou Fadal. Mbokk, ñu di ko santaat, di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala wéral kaddu gi, doole ko defal tawfiix ak taysir, defal ko najaax, defal ko saxat daareen ci barke Sëriñ Touba, ci barke Cheikh Mamadou Fadal, ci barke Sëriñ Abdou Karim Mbacke, mu yàgg fi lool, di yàgg leen di bëggaleel askan wi ci xasida yu am solo yi. Mbokk yi, mu mel rek ñu ngi nuyu mboolem équipe technique bu jàmm ji info.net, ci wàllu éclairage bi, caméra bi, di ci nuyuwaat bu baax a baax l'infatigable bi gi baax, ci wàllu montage bi Daniel, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax, waaye tamit di nuyu ci wàllu réalisation bi Commando Fen Diouf, ci wàllu présentation bi seen jotaay bu am solo bi fii ci gox bu nga xam ne gox bu sell bi di Ndindi Cheikh Mamadou Fadal Mbacke, di ñaanalaat suñu sëriñ bi Sëriñ Mountakha Mbacke, sunu borom xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon mbokk yi, ci kanam rek ba léegi fii ci Ndindi Cheikh Mamadou Fadal.
نفى لخير الله في ndakaaru كل أسني جرح المكان. حلمني رحمن في سفينة بأنني الخديم في المدينة. براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي.